Incha Allah.
Waaye léegi balaa ngaa bëree combat royal, duñ dog léegi, duñ dog mbokk gi benn yoon âge.
Ban mbokk la ñuy dog?
Sëriñ, may ma, sëriñ, sëriñ.
Non, xaaral, xaaral. Ban mbokk la ñuy dog?
Mu ne ndax bi ak Modou Lo.
Nekkul woon combat royal wala?
Non, non.
Non, boobu du combat royal.
Doon combat royal.
Du royal. Âge mbokk gi sax léegi nañ ko dog.
Maanaam.
Mais mbokk dafay amutoon.
Diggante ak Ama Baldé nga ne mbokk amu ci.
Non, mbokk amu ci.
Faa laay dénkaane. Dénk Zil Baldé.
Mais Ama Baldé gëmu ko, Lac de Guiers gëmu ko.
nga ne mbokk amu fi. Waaw, Ama de nee na bu ñu ko joxee avance su Lac mu jël. Lac nag moom def na déclaration bu solennelle ci sàppali mii. Al Jazeera.
Waaw.
Ne la ma ci doon seet seetatuma ko ci. Barki Serigne Babacar Sy. Bu ñëwee ma duma ko daan ko. Yaa wax lii, sosalu ma la.
Bu ma xool tontu.
Sosalu ma la de.
Loolu maa ko wax ci kii laa ko waxee.
Waaw kay.
Ci Fadam.
Waaw kay.
Mais ndax mën naa daan Ama Baldé, buur?
Ah.
Kan?
Laajaguñu Lac de Guiers de.
Waaw, wax.
Ndax Lac de Guiers mën naa Ama ndax ak Ama Baldé ak ñii muy déggal ñi du benn.
daan sëllu bu ndaw. Du benn, walaay ndeysaan, du benn. Ay lekk si peko paako.
Waaw, ay Ama Baldé daa daan ay Tapha Tine, daan ay Malick Niang, daan mennum Ama Baldé ci mennum Modou Lo Franc mi ko daan de.
Du benn. Waaw, ndax moom meram mer mi mer. Nee na ceew la bëgg a fayee ay supporters.
Non, non, non.
Waaw.
Kon tey jii combat boobu HBK, man lii sama problème ci combat bi rek, balaa Lac de Guiers di ngeen koy buur koy poser question.
Waaw.
Mooy li ñuy wax ci kaw di ko gëmloo Sénégalais ak li daw ci suuf du benn.
Waaw, dëgg la de, waaw, wax nga dëgg léegi.
Ama Baldé lekk avance su Lac de Guiers la bëgg, Lac de Guiers lekk avance su Ama Baldé la bëgg.
Est-ce que Lac de Guiers est prêt?
Pare naa bu yàgg.
Ci Ama Baldé.
Ci Ama Baldé.
Wala
Parce que
Wala lan moo indi retournement de situation bi?
Parce que moom moo ko bëgg.
Daf ci insister.
Dafa taxaw insister ci, insister wàcc. Daw naa ba sonn nag.
Sës nga.
Waaw.
May la sa sens.
Yaa ngi dégg, xam nga ni moom di nga ko topp mu dem ba sonn, te bu sonnee rek jeex na.
Léegi nga jàpp ni la moo tax muy insister, dafa jàpp ni parce que je me rappelle. Keroog bi mu bëree
Ama Baldé daa
Data Ama Baldé. Di kii moo bariwul, yaatuwul.
Mais âge.
Ay adversaire am.
Âge Ama Baldé yàgg na de.
Parce que Ama Baldé Ñi fi bàyyi dafa bari. Mais fi ñu Pikine
Baax
Ah. Keroog ba mu daanee guy gi, je me rappelle, Demba Diop.
La waxoon.
La ni biñ ne bërët dafa ne Lac de Guiers dina ñëw ñu bëri. Li ma la wax yàgg na de.
Boobu baay bi mi ngi dund.
Loolu yàgg na loolu, est-ce que du papa day soog a des juste rek après?
Am na.
Loolu yàggul, loolu yàgg na de.
Yàgg na.
Mooy bi guy gi ne dañ ko dóor xam nga ku
HBK yi li buur di bëgg a wax mooy Lac de Guiers Lac de Guiers daa dugg Pikine daan Boy Niang.
Ama Baldé
Dugg Pikine daan Prince. Te Ama Baldé nanguwul ku
Eggale.
Yàgg na ak kan, Eumeu Sène nga bëgg a wax.
Duggaat Pikine daan Eumeu Sène.
Ah, Eumeu Sène.
Ndax man sama première question ma lay njëkk a laaj.
Maa ngi moom
Ay, attends, attends, ñan rek la fa.
Maa ak Eumeu Sène un la.
Yaa Naka la doon?
Si si, wax
Am na boo xam ne par yaa ko gagné par
Par décision arbitrale.
Ah, beneen bi mu teg fes.
D'accord.
Moom daf ma daan par fes. Yaa man ma gagné ko par décision arbitrage.
Waaw, 1-1 la.
Ah, 1-1 la maa ak moom, ñun bëri nañ ñetti yoon maa ak moom.
Kon yow
benn match nul ak benn bu mu am jëli ci man ak benn bu ma ko gagné par décision arbitrale.
Mais ndax ñooñu Ama Baldé benn lañ HBK yi?
Waaw.
Laaj ko ko moom.
Lac de Guiers ndax mën ngaa, ndax ñi nga bëreel nii di nga leen di kii nii ak Ama Baldé benn la?
Lu leen wutale?
Safara ci Ama Baldé sañ-sañ bi.
Lu leen wutale?
Non, duñu benn.
Moo Eumeu Sène.
Non, Ama gën a tàng.
Ama Baldé fi nga jëlee Eumeu Sène nii ak ni nga bëree ak moom. Ama Baldé du la xaar lu amee ca làmb ja, Lac de Guiers da ngay taxaw, bu dee songu Ama Baldé koy def, bu dee xeex Ama Baldé koy def.
Ah, Ama xoolal kii.
Kii du ma jël.
La xoolal booy bi.
Déglu nga ne.
Ma ne kii du ma jël waaye.
Buur wax la
Sa diggante Yàlla du
Waa tamit Attends, waa Pikine ñu ngi fii di ñàngal di ñàngal, bu ñu leen jox avance ñu naan non non, paa bi ne woon na de, parce que temps yow wax nañ ci yow ni ñoom bëgg nañ combat.
Baax na.
Waaw.
Bu dee bëgg nañ combat bi, nan wax ni bëgg nañ combat bi pour toujours.
Mais Lac de Guiers
Waaye bëgg nañ combat
Baye Ndiaye lu mu wax ci combat boobu?
Pare na.
Confirmé na ko.
Baye Ndiaye moo ma ko wax ci noppam. Pare naa kaamu Ama Baldé dañ ñëwoon, dañuy toog di waxtaan.
Ah, lu ñuy waxtaan?
Bu ñu confirmé Bu ñu confirmé suba mu taxawal combat bi.
Baaxum nee na bëgg na. Est-ce que Jules Baldé bëgg na?
Mais ak man Ama Baldé ndax arrangé na Lac de Guiers? Loolu laa bëgg laaj Lac de Guiers.
Est-ce que Lac de Guiers arrangé na Ama?
Man Lac de Guiers mii man laay laaj ndax Ama Baldé arrangé na ko.
Tontu la sama papa bi kay wax foofu.
Waaw, léegi Sëriñ Ama Baldé.
Ah, en tout cas Ama Baldé retour lay def si. Retour bi mu def si, je pense que ne premier adversaire bi ñu ko njëkkoon jox dañ ko déjoué. Tey jii ñu indiwaat Lac de Guiers et je pense que ne tey Lac de Guiers ak adversaire bi mu déjoué ñoo yem kese. Lac de Guiers ku naqaree bëreel la. Nekkul toogaayam moo tax, parce que biñ ñu kiiwee fii wax naa ma ne Lac de Guiers mbër la boo xam ne nii ñun ñoo dëkk, man supporter moo ko, du sama mbër gaa, mais dafa bari ay qualité. Moromam yi mu bokkal ci làmb ji, génération kalaaf boobu noonu 2005 bi, Kenn ëpp ko ci doole, kenn gënu ko ci apte, kenn gënu ko ci sérieux.
Ñi ciy bëri.
Mais ñooñu Ama Baldé duñ benn de.
Ba tey, quel que soit alpha, boo xoolee sànq rek ci xam-xam nga toog fi rek mu commenté combat bi wax rek, mu commenté erreur waa ji rek, mbay guy gi rek. Soo nekkee nit nga nekk bërikat rek, nga war a xam ne kii c'est un fin technicien.
Mais xam nga Mais Serigne.
Attention. Mbër mu dangereux la.
Ama Baldé Ama Baldé dafa ay ci technicien de.
Ma ne Ama Baldé xam Ama Baldé.
Ama Baldé mbër mu ay ci technicien.
Dafa aay ci am lool.
Waaw, déglu ma wax la.
Borom sañ-sañ la.
Waaw.
Ama Baldé lu ko waay di waxal ci làmb. Xam nga ne biir géew Du la laaj nga wécc ko, du la laaj nga jox ko, day ñëw wane jàmbaar ak ngar mi ñëw jëf jël li mu bëgg jël ñibbi.
Jàmbaar la bërikat la dëgg.
Man de sëñ man li ma bëgg a laaj.
Waaw.
Waaw, ma tontu leen.
Dafa mu leer.
Waaw.
Tontul, waaw, tontul ba pare.
Waaw, pour ma gàttal leen wax gi.
Waaw.
Wax leen Baye Ndiaye mu tëgg làmb ji. Léegi jeex na.
Bu ko tëggee.
Man ma bëre.
Boo bëree.
Daan incha Allah.
Daan Ama Baldé.
Du ma daan.
Duma ko.
Pape Modou, na ma xale jox sama téléphone mu foofu.
Ay waay waay waay.
Zal.
Li indi.
Wuyu ma.
Indi téléphone bi.
Benn yoon laa ci wax, du ma ci waxaat nii.
Te da nga ko waat Serigne Babacar Si keroog de nag mën koo duma daan ko.
Dama ne la. Déggoo li ma la wax, ma ne la.
Non, bul wax loolu.
Na ma xale jox sama téléphone.
May na ko sax bu ñëwee, bu ñu ko joxee avance mu bëre, loolu koy leer.
Kan mooy may chance?
Déet.
Man maa koy may
Non, la dëgg may chance. Nu muy may Ama Baldé chance?
Waaw, yéen bàyyi leen ngeen wax.
Ama Baldé bëri combat royal barki di moo ñàkk ko.
Ba si lan? Ba si lan?
Ñëw la dëgg la mën a may Ama Baldé chance.
Combien de victoire dans l'arène Père Bécaye la waxal combat bi passé.
Chance la koy may.
Yow la dëgg, c'est le meilleur. Si bu nekkul le roi des arènes, c'est le meilleur lutteur du Sénégal.
Waaw.
Ah kon
Nga ne may ma ko sens.
Non, ku may sax Ama Baldé daan Gris Bordeaux barki dem moo Ndiaye.
Maa ko Kan?
Ama Baldé.
Kum daal?
Dans le Gris Bordeaux par décision médicale.
Waaye mais foofu.
Ah déet, jël la jël la.
Mais bu xanaa Ama Baldé nga fi toogal tey.
Ah déet, non, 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 man dama man tamit daa am loo xam ne man du ma
Daan Ama Baldé fan la la mën a yóbbu si làmb?
Séntuwaat roi des arènes bi rek, loolu rek la.
Si roi des arènes.
Waaw, loolu rek la.
Mais sachant que kii nekk roi des arènes mënoo bëre ak moom nag.
Waaw, mais mi ngi xalaat bu wëlba affaire bi day wëlbati ko di du Modou Lo ko yoroon.
Kii mën na bëre Reug Reug.
Franc mëntu cee ba Franc mënu cee jot. Léegi Franc mi ngi xool yoon mu ci jot.
Man daal bu ñu may jox daal, nañ ma jox boo xamante dañ ne la dëgg tey du ci am benn sens.
Nga bëgg.
Loolu laa bëgg fu mu ne
Loolu amul ci làmb ji.
Bon. Zal, Lac de Guiers, Ama Baldé.
Am am na de pourtant.
Hélas,
Ah, amul fii, gisuma ko.
Ah.
Lac de Guiers Ama Baldé.
Waaw.
Non mais combat la. Mais man xalaat naa ci rek Ama. Ñaari défaite la génne ak situation yi mu nekkoon temps yi. Est-ce que pare na physiquement laay wax de pour bëri actuellement nii? En tout cas.
Pare na de.
Waaw, bu paree kon baax na.
Mais ku parewul ci digganteem ak Reug Reug tamit sàppali.
Buur buur Lac de Guiers numéro 2.
Est-ce que di nga pare digganteem ak Attention.
Ama Baldé da ko fekk salle bi muy entraîné barki démb.
Ah.
Mu ngi nii.
Waaw.
Waaw, léegi.
Ban fa dajee Ama Baldé bi nga gis apte na pour bëre ak yow wala apte pour bëre ak yow?
Déedéet, ñëwagul de.
Ama Baldé ak préparé.
Man Lac de Guiers 2 maa la ko, man nit rek laa xam.
Ama Baldé lu tax?
Sàppali may ko lii.
Yegg seegul Waaw, sportif rek laa xam.
tax nga ni ñëwagul foo ko teg?
Non, Lac de Guiers ndax nekkul da ngay moytu Ama Baldé?
Barki yonent bi eggagul si.
Doole ji ñëwagul.
Barki Serigne Babacar Si yegg seegul.
Amagul.
Moom mi fëgg sama dën na ma nii. Xam na lu mu fëgg lan la. Doo mën a gëm li ma lay wax nag. Parce que xam nga la moo tax.
Waaw.
Dégg ma la, aar dama ci yàgg.
Waaw.
Maîtriser ko aussi.
Aar bi. Def ma ci 2 mois, 3 mois, 4 mois. 20 ans de carrière laa ci def.
Lac de Guiers, ndax fi nga jaar ni Pikine mën nga leen tegaat lu leen métti ci seen carrière?
Naqar bu toll
Gaw ma ko de.
Waaw, avance bi nañ tegu rek instant bii nii fi ne li ngay wax nii yëpp ay détails yu bari la.
20 ans yi expérience la.
Expérience dëgg la, père.
Ban combat moo ci gën a métti?
Boo xoolee sama 20 ans de carrière bi déjà, maa ngi nuyuwaale suñu kilifa gi Yékini, sama combat ak moom. Bañ nekkee suñu dernière face à face bi fële foire ba.
Waaw.
Waaw, mu ngi naan li ma fi def ci laa koy tontu, li nga fi def dinaa ko doubler. Moom def na 15 ans de règne.
Waaw.
Man ma def 20 ans. Kon loolu boo amul expérience dootoo amati expérience. Waaw.
Moom li mu la ci rawee mooy 20 ans yi nga di
Maanaam expérience ci di Waaw, expérience bi mu am ci làmb
des arènes.
Roi des arènes bi mu ci am.
ji Waaw, maanaam expérience bi mu ci am moom.
Waaw.
Ci diggante 15 ans boobu noonu, 15 ans de règne boobu noonu. Expérience bi mu ci am, man am naa ci 20 ans de carrière boo xamante ne expérience bu toog façon mbër bu
Est-ce que xam nga ces derniers combats yi mu daan, expérience rek la ko daane.
Moom laa lay wax ni.
Bëreewu ko bëree doole. Mais da doon nax gars yi. Bombardier.
Non.
Bombardier bi ko Yékini daan, da koo nax daan ko.
Man ñi ñëpp Finition bii nii.
Balla Gaye numéro 2. Yékini da koo nax daan ko. Foofa expérience bi dugg na.
Non, ndaanaan dëgg la nag.
Ah.
Waaw.
Mais ndaanaan la, mais daan nga ko.
Waaw, ndaanaan la.
Waaw.
Parce que man nam doon bëree loolu laa ko indil teg ko.
Lu et puis xalaatul woon ci àddunaam ni nit dina ko plaqué daan ko.
Moo tax ma ne la boo seetloo ci ay kombaam, moom day jàpp, doo jàpp.
Wala des fois mu jàpp may la nga jàpp.
Maanaam da lay xañ, bu la xañee nag ci lay liggéey ak moom.
Balaa ngaa jàpp mu daan la ci lay def.
Voilà, léegi nag ba ma saanee combat am, def naa dañu ko moom ak Baboy bu ma seetaatoon, dama gis ba dafa jàpp xañ Baboy mu jàpp.
Da koo may mu jàpp. Loolu la ma wax te effectivement dafa.
Dernier combat bi.
Waaw. Baboy jàpp na, mais jàpp baa baaxul.
Jongle ba, waaw.
Waaw.
Mais xoolal.
Mu ne ma bi ma jàppee, il fallait ma may ko mu jàpp pour mu mën ko daan.
Xoolal ba mu dawee takk, jël loxo bi teg ko ca ginnaaw.
Kay.
Jël loxo bi teg ko fii nii.
Kay.
Baboy loxo bi, Baboy loxo bi fi la nekk.
Di lang.
Ci biti.
Waaw.
Buñ ko tegaatee di nga gis li ma la wax. Seetaan naa ko.
Waaw.
Maanaam da ko xañ. Léegi nag man ba may bëree moom, dama jàpp xañ ko moom mu jàpp.
Waaw, yow moom yow moom jàpp mais non, benn ak loolu encore da nga élancé.
li tax ma xañ ko sama bopp bi fi laa ko teg ci Waaw.
Taay bi nga am moo la may loolu, parce que yóotu na nga xañ ko ko. Mu yóotu côté bii nga xañ ko ko.
C'est que Bécaye.
Ah.
Lamb expérience def ci baax ak stratégie. Lac de Guiers bi ba Bombardier kele Yékini bi muy bëreeg Baboy bu njëkk ba. Dafa ñëw taxaw. Baboy ak ko fi sori. Ba wër ko ndombo. Deuxième bi bi mu ñëwee dafa reculer.
Waaw, muy arrière.
Dafa arrière, waa ji topp ko muy arrière.
Muy arrière.
Parce que loolu noonu maa ngi koy fàttaliku combat Baboy ak Gris Bordeaux.
Te maa ngi ko naan day arrière waaye ragalu la.
Combat Baboy ak Gris Bordeaux.
Taxawal, ragalu la, day arrière waaye ragalu la de, plan lay wër.
Combat Baboy ak Gris Bordeaux.
Waaw.
Jeudi ba dañu entraîné ba pare noonu, gars yi ku nekk naan lii ngay def, lii ngay def. Ma ne ko booy leen rek laa lay xelal. Gis nga Baboy bu arbitre du soufflé.
Yékini.
Baboy Bombardier kii laa wax, Gris Bordeaux.
Ah, bi amoon amitié.
Billaay wallaahi. Ma ne ko Baboy may ko distance su 1 mètre. Mu ne waaye grand salle kii bu arbitre soufflé bu daw dama koy dóor ba mu dee. Ma ne ko booy nga xool bu baax li ngay def kon.
Yee combat.
Baboy ñoo bëre woon loo mbappat, xam naa ko bu baax. Baboy ku koy may mu sës la, mën na la indil problème.
Si.
Mais combat bi noonu la demee.
Pourtant moom ak Yékini bi arbitre bi sifflé, tànkam ba mi ngi teg tànkam ci.
Waaw, bu njëkk ba, mais bu mujjee bi bu teg tànk, tegee tànk te Yékini teg benn tànk ci ginnaaw. bu ñëwee Non.
Waaw, ci ginnaaw.
Gis nga mbër bu ne fii koo gis am na lu mu mën, am na lu mu mënul. Li mu mën nag, chaque jour boo ko yombalee da lay daan.
Boo ñëwee ci maninam.
Da lay daan. Maa ngi dégg léegi sànq bi ñu tegee combat Lac de Guiers ak Prince.
Prince.
Am na fu ko Prince di accéléré, Yékini booy bi wàcce ay loxoom.
Wàcce ay loxoom taxaw.
Parce que xam na ni su dóoree mën na ko fenteeg yaram bi. Mais bi mu wàccee loxo yi, booy bi amatul lu mu def. Dama ne kii champion la, wax naa ko. Dama dégg ñeneen ñi naa du bëre, du bëre, day yàq combat, day def nii. Man mës naa wax ne waa léegi du bëre. Day yàq combat. Te léegi kuñ ci fay xaalis nga dem bëre ji ko. Kon booy jël avance bi, xanaa xalaat nga ne war nga ko mën a jaar fii daan ko.
Man question may laaj, Lac laa koy laaj wala Père Bécaye? Dama dégg souvent Père Bécaye ne Lac rek mooy champion bi.
Dama ne c'est le meilleur lutteur.
C'est le meilleur lutteur.
Waaw.
Foo ko teg? Ak est-ce que moom mi d'accord na ci loolu ak yow?
Ah ba bañ a d'accord.
Ah.
Xam nga pourquoi? Lamb, c'est pour la première fois ma gis un lutteur bu bëree pendant 20 ans amuloo benn défaite.
Invaincu.
Wala benn défaite nga am.
Xam ne xaajoo la.
Benn défaite, 20 ans benn défaite. Mbër yi yëpp loolu lañ doon wër, amuñu ko.